Bismillah, auzu billahi mina seytaani rajim.
Salaam salaam gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax. Tey Pathé Baldé lañ dalal tey. Pathé ndaanaan bu mag. Pathé, dama bëgg nga nuyoo, nga gërëm ñi nga war a gërëm, après ñu ñëw ci waxtaan bi léegi léegi.
Maa ngi sant Yàlla, di ñaanal sama papa fu mu nekk, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana yéen. Di sant, di gërëm sama yaay, di gërëm ñëpp. Waaw, di sant waa Pikine.
Waaw Pathé, yow da ngaa nuyoo ba pare wala yow pareegoo? Xalaatal su fekkee am na ñu des nga limaat leen, après ñëw ci waxtaan bi.
Di gërëm ñëpp, di gërëm waa Kolo, di gërëm waa Jaxal affaire yooyu, di nuyu waa presse bi affaire yooyu.
Waaye ndaw Samba.
Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu waa Campanal, waa Kees. Waaw, di nuyu ñëpp.
Waaw Pathé, ñoo ngi lay dellu ziar, mais Pathé, déggoon naa sa open press bi mercredi la woon, lu tax nga def ko jouru tey bi? Loolu lan moo ko waral?
Waaw, di gërëm ñëpp. Affaire yooyu kii bi la, ah, mercredi la woon affaire yooyu. Waaw, mu amoon ni affaire yooyu ay jafe-jafe moo tax mu demee nii sax tey. Waaw, mercredi lañ ko kii woon nag, kii boo waaj affaire yooyu far xama rek mooy loolu.
Mais Pathé, yow daa mel ni yaa ngi yokk science yi de. Ça fait moom du ñeexu ñebe kenn, moom da lay dóor nga daanu moom.
Non, musuma yokk science sax, mooy loolu.
Da ngay maintenir rek.
Damay maintenir nii sax. Wóor na Yàlla, damay maintenir sax nii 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 rek ni mooy loolu. Parce que Yàlla.
Mais Pathé, yow est-ce que dégg nga li nga xam ne loolu la Safi wax? Safi nee na boo taxawee mu dóor la, boo dawee mu jàpp la daan la. Loolu loo ci wax yow?
A garaawul, loolu dara. Waaw, loolu la ni le 25 ñu xam ne ba xam am na doole wala amul doole. Nee na moom mooy dox sama kaw. Na dox ñëw rek.
Yow Pathé, daa mel ni yow wóolu nga sa bopp nag, nga ne Safi na dox jëm sa kaw, maa du ñëw dóor la nga daanu, wala yow loo préparé yow?
Bu doxee ñëw mu xam ne lépp dëgg la. Waaw, bu doxee ñëw mu xam ne ah, après bu demee bu gërëm lay doog a comprendre. Waaw.
Bañuñ ci na nga def ñu ngee tane.
Waa mais Pathé, yow Safi bu doxee sa kaw, yow nan ngay def yow? Da ngaa nar a daw wala da ngaa nar a xeex wala loo nar yow?
Bu doxee sa kaw yaa ma dóor ko mu toog, ma dóor ko dóoraat mu wàcc.
Pathé, yow sa jouru combat bi, mbër yi nga xam ne ñoo jóge Pikine nar a bëre ci jour bi ñoo bëri, loo leen di wax ak lan nga leen di ñaanal?
Waaw, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sokh ak Valdo. Waaw, ñun waa Pikine ñëpp ñu si bëri, di ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla may ñu si ndam.
Amin waaye Pathé, yal na leen Yàlla may ndam yéen ñëpp. Mais yow Pathé, jour ba loo nar a indi yow Pathé, lan nga nar a indi laa xamul quoi.
Waaw, kon ni gars yi di ñëwee rek laay ñëwee. Waaw, lan lay jënd ragal si ndox? Waaw, amul lu jënd ragal si ndox.
Waa jën moom warul ragal ndox quoi. Mais est-ce que yow gis nga Safi bu baax a baax ak li nga xam ne loolu lay daj ci entraînement yi, gis nga ni mu toll est-ce que?
Ay ama ay ku dul Safi sax ama dara lu may tiit si moom. Xanaa du nit affaire yooyu mooy amul lu may tiit si moom. Ku dul Safi sax tiitu moom nga may ne Safi eh.
Pathé, yow daa mel ne am nga fit de, daa mel ni ñeme nga Safi trop. Man occasion la sax ma seetaan la ngay bëri quoi. Yow daa mel ne da nga ragal Safi quoi.
Waaw, kon loolu rek mooy loolu. Ku dul kii sax mooy yaa ma gën a xam. Waaw, affaire yooyu mooy loolu rek. Di gërëm waa Pikine, di gërëm ñu ma jàppale, di gërëm Asin Ndiaye ak Baye Ndiaye ak seen mag.
Eh Pathé nag, gërëm bi teel na nag, doo xaar ba daan ba pare wala nga daanoo. Mais Pathé, yow tamit gërëm bi doy na voilà.
Waa Pikine bu mu daj amul ku ñëw, Modou Gueye doogu moo fi ñëw. Yeneen gars yi dañuy wax nii rek, dañuy xaañu rek di wajag wajag di wax rek ah.
Pathé, yow kon da nga bëgg wax ne waa Pikine jàppale wuñ la quoi, benn Modou kese moo ñëw. Mais est-ce que yow nan nga nar a def léegi yow?
Yàlla am na beneen yàpp bu dul géej gi, mooy loolu. Waaw, ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, mooy loolu.
Loolu dafa ñaaw, nañ waxante dëgg, dara mënu ko justifier.
Mais c'est bizarre.
Ñun xoola mooy loolu, ñun ay Baay Faal lañu. Waaw, ragalu ay man ragalu ma fa jëm de, mooy loolu. Waaw.
Waa Pathé, bi mooy sa dernière kii avant ngay bëri ak ki nga xam ne mooy Safi, yan kàddu nga koy dénk, lan nga koy wax?
Ah, moom na ñëw rek, na ñëw rek. Bu ñëwee moo xam ne lépp dëgg la, na ñëw rek. Waaw.
Dina ñëw de.
Ah, dana ñëw gën waaye na ñëw, na ñëw rek.
Mais Pathé, wax ñu lan nga nar a indi stade ak lan nga nar a indi Safi ci jour ba, loo xam ne dana ko gis, dana ko tiital.
Ma ne la kuy dem arme, kuy dem guerre, doo firi say arme, dégg nga? Da ngay denc ba egg. Waaw, ba egg fa.
Te yow nga yaakaar ne combat bi ci xeex lay mujjee wala ci xeex ci bëre lay mujjee, wala yow lan nga nar a indi Safi yow?
Nu ma aajowoo rek. Waaw, nu ma aajowoo rek dèjà, nu ma aajowoo rek.
Waa mais yow promoteur bi tëgg combat bi yaag Safi, lan nga koy wax? Kooku moom war nga ko ñaanal bu baax a baax moom, loo koy wax moom?
Baba Diaw, di ko gërëm, di ko ñaanal ak waa SAOM yëpp, di ko ñaanal, di ko gërëm moom Abdoulahat, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal, di leen gërëm. Waaw, Yàlla dafa leen jàmm affaire yooyu bu seen bis bi réussir si jàmm affaire yooyu. Ñëpp xaj nañ si. Ku dul buuse sax xaj nañ dem ndànk rek, ñëpp xaj nañ si. Waaw.